Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma 15 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru décembre ci atum 2023. 15 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. 15 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma may def aw yiw tey bàyyi lu ñu tere. Maa ngi lay ñaan nga defal ma ma sopp way ñàkk ñi. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te yërëm ma. Allahuma inni asaluka fi'lal xayraati wa tarkal munkiraati wa xubbal masaakini wa an taxfira li wa tarxamani. Allahuma inni asaluka fi'lal xayraati wa tarkal munkiraati wa xubbal masaakini wa an taxfira li wa tarxamani. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon, sunu boroom dina julli ci moom 10 yoon. Xadis bi Muslim nettal na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man salla alayya waahida sallallahu alayhi ashra. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yu tegal 10 simili ak benn, tisbaar 13h34, benn waxtu wu tegal 34 simili, tàkkusaan 16h34, ñeenti waxtu yu tegal 34 simili, timis 18h50, juróom benn waxtu yu tegal 50 simili, gee 20h01, juróom ñetti waxtu yu tegal benn simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, juróom ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn, di so 18h46, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.